Min asheytaani rajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah, sayiduna wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Monsieur le président de la République, maa ngi lay nuyu nuyu bi gën a tedd, nga yóbbaaleel ma bépp kilifa boo xam ne mi ngi fii ak fu kilifteefam toll. Di nuyu ñi ci saal bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax ne nun ku nu séen rek xalaat kuy bay, ku nu séen it xalaat kuy sàmm, ku ñu seen xalaat kuy napp. Kon sama kàddu gi maa ngi yóbbaale baykat yeeg sàmmkat yeeg nappkat yi. Ñooñu nag lañ tuddee waa kaw ga. Waxoon naa la atam ne la bi nga ñëwee la kaw gi lañ la kaw kaw jeex, kenn waxatut kaw kaw yi, ndax àll amut fu ñu defarut a am, fu ñu defar rek mu mel ni fépp. Gis nga ñu ngi fii ci Njam ñaajo, toll nay jamono ku fi guddee loo séen na jommi naa, tey noo ngi fii mel ni New York la nu nekk. Waa ñooñu nga xam ne kon ñoo ne ca kaw ga di sàmm ak di bay, nu tuddee leen monde rural. Ku fi falu ku nekk dafa fekk nu dugal ci suñu loxo bu baax. Buñ ca dugalul suñu loxo doo dégg wéew. Tey xam nga loolu moo tax ñaari Sénégal yi fi amoon ñun jàpp nañ ñu dindil nga ñu ko. Sénégal goo xam ne fii lépp am na fa ak Sénégal gu dara amul. Ñi dëkkee woon fi lépp am foog nañ ne Sénégal daal mi ngi yem ci aéroport, primature, présidence ak Saly. Mais bi nga dikkee tax nga kenn ku ne bëgg a nekk baykat ba kenn rusatul ne doomu baykat laa wala ab sàmmkat wala nappkat. Loolee nag mooy Sénégal, ku ne gis ci sa bopp. Woote nga waxtaan, waxoon nañ ko te jamono bële bi ngay ñaan loog dangaa njëkk gi li kilifa diine ne ñaanal, te lanu alquran digoon wa shawirhum fil amr fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Dee leen ko waxtaane di ko dégloo. Buñ demee nag ba déggoo ba wax nañ ne fii la, nga wakkirlu nag jël sa xalaat, te xam naa ne buñ ca àggee da nga jël xalaat te xalaatu kilifa lay doon. Réew mi nag maa ngi dégg ñu naan dafa ne ci guta. Déedéet, réew mi xajut ci guta. Xam nga ñu ne ci guta nun ñii tuddee suñ bopp ay politiciens te bëgg a falu. Waaye ña ca joor gee, ña ca winde yee, ñoom fal leen rek la ñuy def. Duggun ci oto climatisé yi, nekkun ci oto yu ñuul yii, ñooñu ñoom seen xel dal na. Guta gi nag boo ca xasee ba dugg da ngay fexe xam la la cay génne. Waaja dañ ne xel mi neexut muy foyee piddëb teen bi. Léeg-léeg rek mag ñi woo ko ne ko del déglu li lay xalaatal, yow moyul teen bi. Mu ne faalewuma kenn. Benn bés mu toog ci pind bi ne ci biir ñaay yi, dëkk bi dawa doo kër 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 benn waaye ne bu ko kenn génnee day dof doflu. Mu ne déglu leen ma, ñu ne ah, mu ne koo koy wax de moom a gën a dof. Waxut waxi nit de, génne leen ma fii ma ne. Añu ne ko boo génnee nooy def? Mu ne ku waxati ma déglu la, ku waxut ak man it ma ñëw wax ak yow, waxtaana fi ne na nuy dégloonte. Gis nga réew mi ñett koy bëgg a yàq. Wax ju bari te njariñ nekku ci. Fajal sa bopp ak xotti wor ba. Xoolal li fi ne ci télé ki rajo, plateau boo ciy déglu ba yàgg da nga naan man xanaa nekkuma Sénégal, mu ñii ku ñuy waxal, mu ñii fu ñuy jëme. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Wax jompun mbuus. Fajal su la neex nag, man ci ma koo déglu ci ñaar groupe su tuuti rek, bu ñu waxee ba pare lañ bëgg lañ cay teg mooy ñi ngi ak suñ plan B. Ama ne plan B kañ la xew? Te kat duñ tudd kenn, président Macky Sall yow la ñuy wax ak ñi ngi ak suñ plan B. Ña ca des autorisé wuñ ko, nga ne autorisé ak ñàkk autorisé danañ def liñ bëgg. Lii dana jëmeem réew kanam. Suñ ca boolee nag wax ja métti na ba kilifa gu bëgg a wax ñemeetoo ko, waaye sa njaboota naan la bul ñeppeeti. Ñiy digle buñ noppee àddina tukki. Suñ bëggee teg Sénégal nag foofu, wax ju bari te yorul njariñ, di fajal sa bopp, xotti war ma. Dafa mel ni am na ko juum te kenn ñemewu ko ne juum nga. Te yonent bi waxoon na iza abat ummati an taqula li zalim ya zalim faqad huwa ziyab.
Jant bu ñu àggatee ba kiy tooñ di tooñ te kenn dootu ko joxoñ ne ko tooñkat nga, booye boo ngeen réer te tëri pare ngeen. Yàlla bu ci suñ société bi egg. Gis nga li xew mooy li nga defoon day baax na, gannaaw werante am na, nañ toog ba déggoo. Déggoo gi woote nga ne ñëw leen nu waxtaan, waaye ñëwal nga joxe sa xalaat. Waaye déwuma dégluwuma te lu ñu wax sama yoon nekku ci ne ba nga defar jàmm, jàmm ji fu muy jógee. Gannaaw yow xeeboo kenn, yaa ngi déglu ñëpp, na ñëpp jox la or ba ju toll ne nag fii nga toog yaa ngi fi. Kon defe naa ne nuñ mën a def ba déggoo nañ ko def ba élection yi ñu def ko mu gaaw. Waaye buy gaaw ñun ñëpp ñu bëy xel le 14 mars da lañ daan jàpp ñun date bi ruuj jote. Fi mu ne fu mu jotee rek ñun génn nañ fii ña koy ruuj. Ñu bëri màng nañu kañ la ñuy dellu si waat mois de mai. Bu ngeen di jël seen élection yi date yi président bayu xel ñooña fekk kii bay xelam dal na ba ma nga ruuj da ba setal, waaye ki nga xam ne kii dafa màngoon dellu si waat na ba toog ci kër ak nawetaanam. Buñ ko defee rek defe naa ne jàmm na ñooyu. Yàlla na Yàlla dimbali, ndax kat bëri na ci réew mi loo xam ne yomb na, soo amutoon yéy nay def ko fi loola du fi am. Bëri na fu deru Sénégal setoon wecc, da nga faa tax woon ba ku ne di tiitaroo ne yow. Waaye bu ñu àggee ba kenn ku ne tey dafa mel ni kañaana nu dugg, bëggatoo kenn am teraanga, lu waaye am ci gàcce xeeb nga ko, loolu musiba la ci réew. Yàlla na ci Yàlla musal. Mujj gu rafet na nga jarañaan, Yàlla na la ko Yàlla defal. Kon nag ñu ngi lay déglu, kenn ku ne joxeel sa xalaat, buñ paree nag ba tënk ko. Li ma wax nag réew mi newut ci guta, waaye ñi yooyu politique yi ne ci guta, su ëllëgee la ñuy arrangé ñun ñëpp ñu wax ko, ñu yóbbu ko ci askan wi mu leer nañ la askan wi bëgg ñu def ko fi, ñu fal koo xam ne kii bu ñu demee ba ngay joxe réew mi ñëpp ne ci jàmm. Waaye jàppal ne daal addinaa ngi lay déglu te sa xel doy na leen, jàpp nañ itam li ngay xalaat ëllëg sa bopp taxul ngay jóg, la tax ñu jóg mooy ñëpp am jàmm, lu dul jàmm jàmm ko gën. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.